Da ngeen di dem yóbbul ma sama xar bi, yóbbul ma sama xar bi. Xar yooyu la ñuy boole andi, benn nit moomu ko. Ñoom noonu la ñuy liggéeyee. Su ko defee même tukulóor yi jóge Fuuta ak yooyu yëpp, xar yooyu yëpp la ñuy boole andi. Su ko defee léegi suñ jaayee, bu ñu demee ku nekk jël sa yëf, même bu ñu lambalee sax da ngay gis mu metti, ndax transport bi da ciy joué. Kan la ñuy dagg xaalisam, kan moo war a am ak kan moo warta am, ndax seen transport yooyu day metti. Lu ko jëlee foofu ci car bi ba yegg si, dañuy fay ay 800 000, 400 000, dafay metti. Loolu benn problème la. Léegi nag événement bi fi amoon tax nag ñu bëri ñemewuñu. Xam nga ñu ngi des, mu ngi des moins de 10 jours, te ba léegi ñu ngi ne dina am wala du am. Jamono yi ñu toll nag loterie la rek, loterie la. Ñi génne seen xar di jaay mën nañoo jaay loo xam ne après xar mën naa bëri ñu rëccu, comme mën naa néew ñu mënoon koo jaayee lu bëri. Actuellement comme 10 jours si des, kenn mënu cee wax dara, ku ci luy wax da ngay bàkkaar. Léegi nag Aminata Mbengue Ndiaye bi muy yor xar yi, yor élevage, ay la yéwén dafa bombardé xar bomba, mooy ministre boo xam ne moo fi def lu fi kenn deful. Dañoo jaay ba xar yi lamba lambati lambati lambati, mais boobu dafa fekkoon dëkk bi stable. Mais jamono yii nag nit ñi ñemewuñu andi seen xar yi.
Ban message ngay lancé ci loolu pour ñenn ci éleveurs yi mun a indi seen ay xar? Parce que message boobu tamit am na solo. Ban message ngay lancé ñi nga xam ni ñi ngi ci sous région bi ak yeneen dëkk dëkk? Ban message ngay lancé état bi ak yan texte la war a wàññi ba ñooñu mun a ñëw seen indi seen xar ak dëkk bi fi mu toll nii?
Non, tabaski bi moom, liñ ci war a def yëpp ñoom jël nañ mesures yi, def nañ ko. Mais léegi est-ce que nit ñi ñeme nañu andi seen xar yi mooy coow li. Parce que seen xar yi tey li fi xewoon moom la nit ñi ragal. Parce que tey bu fekkoon da ngaa andi xar, parce que événement bi fi amoon tey bi passé, ku andi woon sa xarit booy sëmbaxloo yóbbu xar yi doo xam foo koy waxee, parce que ndar bu tas la woon rek, rajax rajax rajax. Léegi nag bu ñu jëloon sa xar yow ngeen bokk ko, foo koy waxee? Loolu nag moo xaw a nekk ci bopp nit ñi. Léegi daal côté boobu ñaan Yàlla rek, ki moom xaram mooy xool ndax day andi xaram wala du andi xaram. Parce que nii daana fekk Mauritanie dafa sori, xar yi ñëw. Ren waxoon nañ sax Maroc dinañ andi seen xar, mais bu demee ba des 10 jours nag ñu ne fii ñëw na, fii ñëwul, kooku moom Lamine boo bëggee dégg-dëgg loterie la.
Loterie la. Monsieur le maire, mënuñu dem te laajuñu la ci tolluwaayu Sénégal. Ban message ngay lancé pour ndaw yi ak dëkk bi ak gis nañ dialogue yeeg référendum, nit ñi toogaan ñëpp di waxtaan. Ban message ngay lancé président Macky Sall? Ban message ngay lancé Ousmane Sonko pour Sénégal am jàmm? Parce que comme li nga wax léegi, sa diggante ak Baye Laat, sa diggante ak Serigne Saliou.
Nga généraliser ko rek. Ban message ngay lancé opposition bi?
Waaw, opposition bi.
Ak ban message lay lancé président? Ak ban message lay lancé la jeunesse?
Non, yaa ngi may bëgg a laaj nag lu xaw a compliqué. Parce que xam nga ak ñun nit ñi tàggatee, boo ci bëggee tranché rek da ngay dégg ñu xaw ko calculer ne fii nga far. Xam nga dafa xaw a metti tuuti. Parce que comme da ngeen a tudd ñëpp, am na fooy jëm rek ñu ne kii fii la far, kii nii la demee, fii nii la demee, dafay xaw a compliqué tuuti. Mais léegi dialogue bi dafa xaw a manqué, parce que ñi taxoon ñu ne nañ ñi dialogué ñooñu bokkuñu, te ñoo ci ëpp solo. Xale yi du ñu am yaakaar ci dialogue bi. Dialogue bi dafa am ay màgget yoo xam ne ñooñu mos di jiite te ñoo fi nekk ba léegi. Yooyu xale yi day xaw a dagg seen xol, parce que ñooñu dañoo war a puus xale yi ñëw. Te boo xoolee ña fa toogoon yëpp ñu jeexal lañu yu fa nekkaat. Kon xale yi kañ la ñuy ñëw? Donc ñi nga xam ne léegi ñoo waroon a tax ñuy wax dialogue, ñu àndandoo waxandoo, ñooñu bokkuñu. Moo tax ku ci nekk da ngay toog di xaar ba xam dialogue bi lan lay andi. Ñenn ñi yaakaaruñ ci lu bari, ah, mais par A ou B comme lancé nañ ko, ñoom dinañ ko yeggali. Dafa amaat loo xam ne ñoom dinañ ko dugal ci dialogue bi, muy parrainage. Ne nañ parrainage bi baaxut. Bon, mën na am sax baax na, mais bu la fekkee ne yow boo bëggee éliminer nit ki, éliminer ko ci parrainage, bu andee lu ëpp it nga xool foo ko galgalee, kon dafay mel ni baaxul. Du benn. Ñaareel bi mooy sama xalaat, li may mën a wax mooy parrainage bi mën nañ koo dindi, tegee ko nee mu bañ a am sax. Mais bu boobaa xam nga lan la ñuy def? Boo bëggee dem présidentielle da ngay am moyen, yor xaalis. Boobaa dañuy wax parrainage léegi, dañuy wax ku bëgg a dem ci élection da ngay joxe 200 millions. Boobaa di nga éliminer parti yi, nga bàyyi parrainage, remplacer ko 200 millions. Xam nga bee passé dañu lay wax ay 60 millions rek ñu yuuxu àll bi yëpp. Bii da nga koy def 200 millions, nga xam ne kenn du ñu tànqal, ñetti parti la ñuy doon, ñu dem ku mën sa morom duma mu jeex. Loolu mooy wax ju leer ji. Mais boo andee parrainage mën a galgal kii wala nga galgal kii, loolu taxul ñuy wax. Nañ ko yokk, ñëpp daw.
Xam nga, dama lay jox exemple de temps yee passé, ñu ngi doon jënd dossier appel d'offre. Ñu ne bu ñu ko jaayee 100 000, on risque d'avoir 48 entreprises. Gars yi ne ñu léegi ni ñuy def mooy dañ koy jaayee 300 000. Bu ko defee entreprise xuujaa xuuj yëpp dinañu xaw a abal tuuti. Mais ñu jaay ko 300 000. Mais bi ñu ko jaayee 300 000, naam, bi ñu demee peut-être ñu ngi nekkoon 17, ñeent, 5 yi tardé ak yooyu, ñu nekk 12 entreprises, te ci 300 000 la. Tey boo ko defoon 100 000, da ngay am 48 entreprises. Fii day valable rek. Caution bi ngay yokk def ko 200 millions. Gars yi yuuxu yuuxu, nga ne leen lii la, bàyyi parrainage. Ñu am ñetti parti, ñeenti parti, ñu dem jongante. Ku mën sa morom duma. Saa waay kiy jël réew mi jël, du ñu sonn. Voilà.
Jeunesse su dëkk bi, xale yi dëkk bi, ban message nga am pour ñoom? Comme yow porteur de voix nga te yàgg nga xale yi, yàgg ak mag ñi, lan ngay wax say doom ak sa njaboot?
Waaw, xam nga, ñoom espoir bi ñu war a am mooy ñu am liggéey. Te xam nga léegi problème bi mooy soo yeexee nii utal génération yi ñëpp a ngi génn, am bac, am nangam nangam, war a dimbale sa ndey ak sa baay. Boo xëyee di ko ñaan 100 francs ndékki wala nangam nangam, xam nga loolu it neexul. Ak njàng ni mu méttee, école yu cher yi ngay dem di jàng, am bac plus nangam. Parce que boo amee sa doom muy jàng, yow sa ité yëpp mooy yal na am bac. Mais bu amee bac laay day vider kër, day vider kër gi. Booba gën a métteeti. Parce que yow buy jàngi Dakar, école yi léegi ay 1 million 300, nga dem ñu utal ci maire yi sax dañ lay jàppale tuuti, may la bourse, demi bourse ak yooyu. Yooyu après yow nga am yooyu dem paas bi ñu lay jox, ndekki li ñu lay jox, ngay wàcc, ngay reyante sa yaay ak sa papa di taqale ba nga am bac plus nangam. Xëy nag liggéey nag nga nekkaat ci beneen, mën nga fee nekk sax ba màgget doo am liggéey. Loolu it neexul. Wala nga xëy ñu lay utal liggéey boo xam ne kaay bay, kaay bayee tali, jël nañ 100 personnes. Non, attends, arrête. Ñoom loolu ñu utal nit ñi, ñoom ñooñu ci kaw duñ ko jox seen doom. Nit ñi da ngeen di former, suqali entreprise yi, ñu demaat liggéey yi. Loolu mooy dëgg. Nit du am bac nga koy ne kaay bale tali, chiffré ko yépp ne jox nañ ko, am na 100 000, ah, mu ngi dimbale papam. Parce que ki am bac bu fekkee gisul dara day dem bale ji, ah, jàpp ci. Mais bu fekkee nag fa la bëgg a màggatee nag, njàng bi amul njëriñ, dañoo xamante dëgg.
Cant ak ngërëm ñeel na la, monsieur le maire Abdourahmane Gueye. Lan ngay tàggoo actuellement askan wi?
Waaw, gërëm leen, sant leen rek. Xam nga àdduna boo ci nekkee nii dafa baax, dañuy échanger. Ah, kii wax jox kii, kii wax jox kii, ñu segg ci li nga xam ne moo ci baax. Mais man message bi may lancé mooy bu ñu waxantee dëgg, waxoon naa ko ci sama benn émission, suñu dëkk bi ay la yéwén dafa salte. Parce que bu fekkee liggéey amul, ñépp ñëw toog ci kaw tëli bi, foofu beneen problème la. Maire yi, il faut que ñu oser dégager tëli bi. Man xam nga ci sama campagne waxoon naa ko, nee naa ko bu ma ñëwoon damay dégager tëli bi ba mu set, ma def ci ay kiosque de la mairie, peinture ko couleur mairie bi. Chaque 100 mètres nga teg fa kenn ki nit boo ko dàqee jóge fi, da nga koy tegal kiosque, aménager ko ba mu rafet ci buntu ci kaw, moom rek moo fi war a jaar, nga demaat beneen 100 mètres. Mais bu boobaa di nga créer liggéey, am ñëpp liggéey. Parce que kii bu fekkee day jaay café, moom rek moo am droit jaay café, keneen du jaay café. Keneen ka nga defal ko sandwich fële ca kaw, keneen nga defalaat ko leneen. Mais au moins loolu nit ñi dinañ liggéey te dinañ bàyyi mbedd bi, nga defar mbedd bi mu rafet. Mais xoolal tey yow boo doon doxantu tey ba nga dem ba ci station ba, amoo foo jaar, fi nga war a jaar oto gaare na fa. Te maire yi li ñu leen di wax mooy nañu ñeme sabo. Parce que yow doo ne ñii ñoo ma fal, bu ma leen fi jëlee duñ ma wote laat, moo tax duñu def résultat. Maire yi dañoo war a dégager kaw tëli bi, ñëpp jóge fi, ngay dox nu la neexee. Yow boo reeree ba pare da ngaa war a dox. Fooy dox, foo jëm, fan nga jëm? Fii yëpp boo ci bëggoon dem ba marché ba doo, ba station ba doo jàll. Ñoom il faut que ñu oser dégager mbedd yi. Maire yi yëpp nag Sénégal boo ci gis, Sénégal ba mu daj, ku ko ci def tey. Parce que temps yee passé waxoon nañ lañ dégager, ñu ñëw Guédiawaye ne 20 millions lañ leen jox. 20 millions nga jël ndoraan benn fan, ah, mu dindi dindi tuuti du yegg, ñu ne xaalis ba jeex na, suba ak ñoo ñu ñëwaat. Munul ne. Man xam nga demoon naa ba ne, parce que man lu ma wax dama lay jox solution. Boo demoon tey lu mel ni Chine, nga jënd fa ay bulle, jënd fa ay Poclain, jënd fa li ngay jënd yëpp, matériel bi yëpp ngay jënd, ay ndoraan ak camion yëpp andi, ah, même bu fekkee da nga koy fay ndànk-ndànk, état mën na loolu. Mais bu ñëwee day jël yëpp jox ko jeunes yi militaire, ñoom ñu yor seen plan, xam ne tey bërëb bés état bërëb sàngam la ñuy dem. Su ko defee léegi ñoom bu ñu leen avertir balaa militaires yi ñëw dinañ jóge foofu. Bu njëkk loolu la woon. Mais tey boo ko defee tey jox ko mairie bi, am na koo xam ne lijjanti na kayit toog ci digg mbedd bi, boo ko daaneelee mu yóbbu la ah tribunal ak damaa amoon kayit ak mu toj kook ñu lay woo fii suba ngoon.
Mais loolu militaires yi rek ñoo ko mën a régler. Équiper leen bu mu dëgër. Léegi dëkk bi set wicc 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 wicc, parce que dëkk bu set day ànd ak wér gu yaram. Ñëpp a ngi feebar léegi. Yow tey xoolal xuloog sa ja xulool sa kër léegi ak sa jabar, foo jëm? Foo jëm? Boo génnee kër gi yow fan nga jëm? Taxawaalu fii sa xol day gën a jeex. Ay taabal ngay gis ak ay cantine ak ay mécanicien ak ay non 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 non. Sénégal doxagul de.